Siteu, man duma sa moroom. Su ma rakk rakkaat nga. Xam nga, am na loo xam nag man duma ko nangu. Contrat moo ñu boole, làmb moo ñu boole, ñu war a bëre le 20 juillet. Li ma def ci làmb defoo ko, te li ma def ci làmb doo ko def, te li ma am ci làmb doo ko am. Kon na nga am respect, ñu bëree mu jeex. Mais dugg ci viwu nit ki, parce que man dama am njaboot, am famille, am papa, am yaay. Am na loo xam ne nag boo ciy delluwaat, barki Sëriñ Basiru Baara, ma woo Aziz ni ko combat bi nañ ko annulé, parce que man ku réew ak ku xamadi du ma wax ak moom. Fii lii nag mooy sama dernier wax ak yow. Franc Siteu, man duma sa moroom. Su ma rakk rakkaat nga. Xam nga, am na loo xam nag man duma ko nangu. Contrat moo ñu boole, làmb moo ñu boole, ñu war a bëre le 20 juillet. Li ma def ci làmb defoo ko, te li ma def ci làmb doo ko def, te li ma am ci làmb doo ko am. Kon na nga am respect, ñu bëree mu jeex. Mais dugg ci viwu nit ki, parce que man dama am njaboot, am famille, am papa, am yaay. Am na loo xam ne nag boo ciy delluwaat, barki Sëriñ Basiru Baara, ma woo Aziz ni ko combat bi nañ ko annulé, parce que man ku réew ak ku xamadi du ma wax ak moom. Fii lii nag mooy sama dernier wax ak yow. Franc Siteu, man duma sa moroom. Su ma rakk rakkaat nga. Xam nga, am na loo xam nag man duma ko nangu. Contrat moo ñu boole, làmb moo ñu boole, ñu war a bëre le 20 juillet. Li ma def ci làmb defoo ko, te li ma def ci làmb doo ko def, te li ma am ci làmb doo ko am. Kon na nga am respect, ñu bëree mu jeex. Mais dugg ci viwu nit ki, parce que man dama am njaboot, am famille, am papa, am yaay. Am na loo xam ne nag boo ciy delluwaat, barki Sëriñ Basiru Baara, ma woo Aziz ni ko combat bi nañ ko annulé, parce que man ku réew ak ku xamadi du ma wax ak moom. Fii lii nag mooy sama dernier wax ak yow. Franc Siteu, man duma sa moroom. Su ma rakk rakkaat nga. Xam nga, am na loo xam nag man duma ko nangu. Contrat moo ñu boole, làmb moo ñu boole, ñu war a bëre le 20 juillet. Li ma def ci làmb defoo ko, te li ma def ci làmb doo ko def, te li ma am ci làmb doo ko am. Kon na nga am respect, ñu bëree mu jeex. Mais dugg ci viwu nit ki, parce que man dama am njaboot, am famille, am papa, am yaay. Am na loo xam ne nag boo ciy delluwaat, barki Sëriñ Basiru Baara, ma woo Aziz ni ko combat bi nañ ko annulé, parce que man ku réew ak ku xamadi du ma wax ak moom. Fii lii nag mooy sama dernier wax ak yow. Franc Siteu, man duma sa moroom. Su ma rakk rakkaat nga. Xam nga, am na loo xam nag man duma ko nangu. Contrat moo ñu boole, làmb moo ñu boole, ñu war a bëre le 20 juillet. Li ma def ci làmb defoo ko, te li ma def ci làmb doo ko def, te li ma am ci làmb doo ko am. Kon na nga am respect, ñu bëree mu jeex. Mais dugg ci viwu nit ki, parce que man dama am njaboot, am famille, am papa, am yaay. Am na loo xam ne nag boo ciy delluwaat, barki Sëriñ Basiru Baara, ma woo Aziz ni ko combat bi nañ ko annulé, parce que man ku réew ak ku xamadi du ma wax ak moom. Fii lii nag mooy sama dernier wax ak yow. Franc Siteu, man duma sa moroom. Su ma rakk rakkaat nga. Xam nga, am na loo xam nag man duma ko nangu. Contrat moo ñu boole, làmb moo ñu boole, ñu war a bëre le 20 juillet. Li ma def ci làmb defoo ko, te li ma def ci làmb doo ko def, te li ma am ci làmb doo ko am. Kon na nga am respect, ñu bëree mu jeex. Mais dugg ci viwu nit ki, parce que man dama am njaboot, am famille, am papa, am yaay. Am na loo xam ne nag boo ciy delluwaat, barki Sëriñ Basiru Baara, ma woo Aziz ni ko combat bi nañ ko annulé, parce que man ku réew ak ku xamadi du ma wax ak moom. Fii lii nag mooy sama dernier wax ak yow. Franc Siteu, man duma sa moroom. Su ma rakk rakkaat nga. Xam nga, am na loo xam nag man duma ko nangu. Contrat moo ñu boole, làmb moo ñu boole, ñu war a bëre le 20 juillet. Li ma def ci làmb defoo ko, te li ma def ci làmb doo ko def, te li ma am ci làmb doo ko am. Kon na nga am respect, ñu bëree mu jeex. Mais dugg ci viwu nit ki, parce que man dama am njaboot, am famille, am papa, am yaay. Am na loo xam ne nag boo ciy delluwaat, barki Sëriñ Basiru Baara, Ma woo Aziz ni ko combat bi nañ ko annulé, parce que man ku réew ak ku xamadi du ma wax ak moom. Fii lii nag mooy sama dernier wax ak yow. Fara Siteu, man duma sa moroom, su ma rakk-rakkaat nga. Xam nga am na loo xam nag man duma ko nangu. Contrat moo ñu boole, làmb moo ñu boole, ñu war a bëre le 20 juillet. Li ma def ci làmb defoo ko, te li ma def ci làmb doo ko def, te li ma am ci làmb doo ko am. Kon na nga am respect, ñu bëre mu jeex. Mais dugg ci viwu nit ki, parce que man dama am njaboot, am famille, am papa, am yaay. Am na loo xam ne nag boo ciy delluwaat, barki Sëriñ Basiru Baara, ma woo Aziz ni ko combat bi nañ ko annulé, parce que man ku réew ak ku xamadi du ma wax ak moom. Fii lii nag mooy sama dernier wax ak yow. Fara Siteu, man duma sa moroom, su ma rakk-rakkaat nga. Xam nga am na loo xam nag man duma ko nangu. Contrat moo ñu boole, làmb moo ñu boole, ñu war a bëre le 20 juillet. Li ma def ci làmb defoo ko, te li ma def ci làmb doo ko def, te li ma am ci làmb doo ko am. Kon na nga am respect, ñu bëre mu jeex. Mais dugg ci viwu nit ki, parce que man dama am njaboot, am famille, am papa, am yaay. Am na loo xam ne nag boo ciy delluwaat, barki Sëriñ Basiru Baara, ma woo Aziz ni ko combat bi nañ ko annulé, parce que man ku réew ak ku xamadi du ma wax ak moom. Fii lii nag mooy sama dernier wax ak yow. Fara Siteu, man duma sa moroom, su ma rakk-rakkaat nga. Xam nga am na loo xam nag man duma ko nangu. Contrat moo ñu boole, làmb moo ñu boole, ñu war a bëre le 20 juillet. Li ma def ci làmb defoo ko, te li ma def ci làmb doo ko def, te li ma am ci làmb doo ko am. Kon na nga am respect, ñu bëre mu jeex. Mais dugg ci viwu nit ki, parce que man dama am njaboot, am famille, am papa, am yaay. Am na loo xam ne nag boo ciy delluwaat, barki Sëriñ Basiru Baara, ma woo Aziz ni ko combat bi nañ ko annulé, parce que man ku réew ak ku xamadi du ma wax ak moom. Fii lii nag mooy sama dernier wax ak yow. Fara Siteu, man duma sa moroom, su ma rakk-rakkaat nga. Xam nga am na loo xam nag man duma ko nangu. Contrat moo ñu boole, làmb moo ñu boole, ñu war a bëre le 20 juillet. Li ma def ci làmb defoo ko, te li ma def ci làmb doo ko def, te li ma am ci làmb doo ko am. Kon na nga am respect, ñu bëre mu jeex. Mais dugg ci viwu nit ki, parce que man dama am njaboot, am famille, am papa, am yaay. Am na loo xam ne nag boo ciy delluwaat, barki Sëriñ Basiru Baara, ma woo Aziz ni ko combat bi nañ ko annulé, parce que man ku réew ak ku xamadi du ma wax ak moom. Fii lii nag mooy sama dernier wax ak yow. Fara.